Ay yooyu ñoruma.
Bëri na Bëri na ñu la doon corrompre pour nga dem.
Xam nga li ma ñor man? Man Sonko moo ma ñor, réew mi it moo ma ñor. Moo tax du ma jaay sama ngor mukk ci àdduna. Alal neex na, xaalis neex na, lépp neex na, waaye naa ko téye. Man bu may daanu, naa ànd ak Sonko daanu ci kaw Sonko, fëllëx fëllëxi xalangu daanu ci réew mi. Moo tax ñi ma jege di ma xopp, dama leen koy kii, dama naan leen ah, bëgg ngeen kii sëñ Mara de, waaye nangam ak nangam ngeen koy gisee. Nañ bàyyi ba 2024 bi jeex, bañ voté ba noppi, ba dem ci kër yi, ñu xool waxi sëñ Mara ji ba xam lan la.
Est-ce que dafa am ay sarax yooyu digal patriotes yi? Est-ce que dafa am
Sarax? Aw ma benn sarax bu may déglu ci jamono ji. Waaw, sarax bi gën a ëpp doole bi ñu war a def mooy Dem jëli carte d'identité yi.
Mooy?
Mooy sarax bi gën a ñor ci jamono ji. Sarax bi gën a ñor mooy dem jëli identité yi. Sonko nag, est-ce que xam nga ne mataloon na ñaata pièces la ñuy laaj, directeur? Neuf. Sonko matal na neuf pièces yépp, 10 lañ doon laaj. 10 pièces lañ doon laaj, nañ wax dëgg. Xam nga Waaw, laaj ñu woon neuf de, 10 lañ doon laaj.
Waay. Lu tax?
Sonko indi na neuf yépp. Xam nga ba mu andiwul déggoog Macky. Pièce boobu nag Sonko amu ko. Sonko indi na 10, maanaam kenn laajul neuf pièces, 10 lañ doon laaj.
Moom lañ laaj 10.
Sonko matal na. Déedéet, laajuñu ko Sonko rek, ñëpp lañ ko laaj de. Gars yi neuf yi la ñuy wane, xoolal rek. Léegi nag Sonko pièce bi mu amul mooy ñàkk déggoog Macky, te pièce boobu nag Sonko amu ko.
Dëgg la.
Ah, Sonko amul, Sonko loolu rek ko gàllankoor, mais du ñu ay këyit, du ay lee. Billaahi, am nañ ndam. Loolu bu ma koy wax du lii, am nañ ndam, parce que li feeñ lépp ak la nga xam ne moo fi jaar ak la nga xam ne moo waroon a xew, loolu passé nañ ko. Nañ focus.
Alors
te ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye ak mbooloom ñu campagne. Xam naa li may wax nag.
Sëñ Mara, fi mu bëgg a taxaw nag mooy vraiment sénégalais yi dañu lay solliciter tellement parce que aussi nee nañu wër sëñ Mara ba mu seetal la kese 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 doy na, jaratul ngay dem ci sëriñ di ñaan lu, parce que itam ñu bari ñoo xamante ne bi vraiment yenn problème rek la ñu am, mooy problème mu fexe ba mucc.
Parce que Man bu ma seetalee nit te caaxaanuma wala ma bëgg la jàppale, seetal la ngir Yàlla, dama ne la bu ma la defalee sa sarax, jërul ngay defaat leneen. Xam nga loolu seet rek ko man. Ay sollicité maak sant ma amut solo, gërëm maak amut solo. Xam nga lu tax? Am na émission buñ fi mujjoon, bëggumaa wax sax. Man fi mu ne damay dem ba wallaahi yi may gis ci yu mel noonu dama koy ragal a wax. Xam nga lu tax ma koy ragal a wax? Sénégal léegi dafa naqaree waxe, xamuñu nit ki li muy wax, xamuñu ma sàmba. Da ngay joxe exemple sax ne 200 ñu andi ko ci weer wi, nga joxe exemple ne 2 at ñu andi ko ci nga ne le premier décembre 2018 nga ko waxoon, le premier boobu ñu andi ko le premier 2024. Puisque nit ñi fi, xeeti nit gi fi nekk, man mooy sama problème sa waay.
Sëñ Mara, dama bëgg nga jàppale sénégalais yi. Dafa am ñoo xam ne dañuy dem ci sëriñ pour liggéey leen. Est-ce que am na sarax boo xam ne ki nar a jóg ci dem ci sëriñ pour nga liggéey la, pour nga dof wala pour nga am ay jafe-jafe, boo génnee sarax bi loolu xelam génn ci?
Am na sarax yoo xam ne, déggoo li ma la wax, boo ko defee yow jaratul ngay def sarax ci sa àdduna. Am na ñu ma koy génneloo, mooy sa poids bi ngay peser. Am na yu ma lay limal ba nga def ko ci. Cheikh bi, sarax boobu boo ko génnee ba ñu ànd ak li ñu àngat, nga def say sangat toog. Moo tax jamono ji saraxu perkaal war naa bari de.
Ah.
Maa la ko wax de, perkaal.
Ndax lan? Dafa may dee yu bari.
De ji tàmbaleegut 2024 bi.
Ci
Barke alxuraanu karim.
Ku ci bëgg a mucc, nan ngay def?
Man sax loolu xaw ma ko moom, mais 2024
Dafa am ay dese yu des.
Dana tàng jër ci ñi xam nag, nga xam ne dañuy liggéey mbir ba noppi, dañuy duggantam at, dañ koy gàttandu ba noppi, dañuy xool li war a xew. Gis nga Sénégal gii, lu bari dafa mel ni lu yomb te yombul. Mooy da ngay gis nit rek na ah, xaaral ma seetlu sama mbir, nga jàpp ne yow li la nit ki di seetal rek, nga dem nga digal ko ay saraxam sax, li nekk ci moom tax na du def ay saraxam. Xam nga loolu li gën a jafe ci àdduna mooy nga jóg sangatu. Li gën a jafe mooy nga jóg génne sab sarax. Waxuma la ak di takki takk nag ay téere ka def yëf. Sëñ Fallou, xam nga lu mu waxoon? Ah, diw moo Am na lu muy diwoo.
Moo gis. Am na lu muy diwoo.
Xam naa kilifa gu mag goo xam ne ci dëkk yii la dëkk.
Bi mu génnee sëriñ si nekk këramam ak ñi ko daa ñaanal, 42 la fa bàyyi, 42. Am na xalif bu mag bu ma xam boo xam ne fi mu daan sangoo ay gàllaajam, noor ak nawet da daan sax ñax. Lu mel ni gason fa nekkoon ndax càngat.
Kon bu nu bàyyi suñu bopp.
Gis naa koo xam ne nii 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 moo tax kuy teraloo nit ñi nangam yaay rey nit ñi. Am na yoo xam ne du man waxuma ko pour ña, déedéet, dama koy wax nit ñi pour ñu dem ci nit ñi ñu wóolu. Ñu defal leen ko quoi, ñu noppalu. Am na yenn xeetu woyof bopp yoo xam ne nit wërta woyofe bopp noonu daal. Léeg-léeg nit dana la diir loo xam ne wallahi boo oyofee bopp, waxuma la yow, waaye mën naa raaf sax sa famille.
Sëñ Mara, sa jaaro bi àdduna ku ne bëgg na ci am.
Jaaro bi moom fan yi dama koo post sax.
Lu tax nga post jaaro bi nga xam
Ndax bu may jox mbir damay jox ko, ndax yu ci bari dama koy joxe waaye day ñëwaat.
Ne dellu
Da nga koy laaj ñi nga xam ne ñoom laa koy jox, waaw.
La moo tax muy dellu?
Mbir boo ko joxee nit bu ko fonkul, man am nga droit jël ko mu ñibbisi. Loolu du dara. Ci sirru bi nga koy liggéeye la. Sirru kanzul maal doo ko jox xale. Moo tax man lu may soñ, man lii dafa bokk ci patriotisme. Xam nga mooy lan? Soññ nit ñi ñu jóg seetlu seen mbir, soññu nit ñi ñu jóg mën a sangatu ji. Waxuma ci man de, am ngay mbokk yuy ñaan, am nga nangam, bu la sëñ Mara doyee ne ko sëñ Mara xoolal ma nangam ak nangam, bu la doyut nga dem ci keneen. Àdduna même kii naan mandi bay tërëf, boo ko wóoloo sax na ko ñaanal na, bu la ñaanalee suñu borom mën na koo def.
D'accord.
Waaye ñiy décourager nit ñi, loo waxee ñu ne ah sëriñ si nangam, te pourtant sëriñ saa ngi sensibiliser, parce que maa ko jàngi woon.
Ñenn ñi ci ñenn ñi ci sëriñ si aussi, sëñ Mara, ñenn ñi, ah vraiment, ñenn ñi ci sëriñ si.
maa xam li muy, waaw, maa xam Non, yéen Sénégal da ngeen a yàpp sëriñ si.
Non, ñenn ñi ci sëriñ si, parce que aussi am na ay faux marabout.
Non, faux marabout, comme ni faux musicien amee, faux médecin amee, ah faux am na fépp, faux président sax am na fi.
Ah bon?
Waaw oui, yooyu am na, ah faux député, ah yooyu am na. Waaye sëriñ moo weex dunq. Moo tax nañ jox sëriñ si seen àq ak seen yàlleef. Fi ne da ngay gis koo xam ne day defal nit interview, yoonu sëriñ sax nekku si, mu ne ah sëriñ si nag naanaan nangam. Ban sëriñ a ko wax? Ban sëriñ a wax loolu? Est-ce que kooku sëriñ la? Ñoom sëriñ bu fen rek la ñuy yàkkamti, te na ma Yàlla baal, ñoo dàq kàcc ci àdduna. Ndax seeni wax boo koy déglu, Yàlla yeesam xel, da ngay xam ne yow da ngay wax ngir jéem a déstabiliser sëriñ si, mais li ngay wax ni dara du ci dëgg. Nañ ba sëriñ si.
Sëñ Mara, dama bëgg a taxaw vraiment ci àdduna bi aussi, parce que ñoo ma yóbbante.
Waaw.
Nee nañ wàllu bayre aussi, sëñ Mara Niass moo ci mën. C'est vrai que da nga ko doon jaar ci jaaro bi, da nga ko doon jaar aussi ci sirru bi nga xamante ne bii.
Bayre sëriñ comme bayre kii rek, bayre bukki de baaxul moom. Maa ngi leen koy dégg de, maa ngi leen koy dégg. Bayre de baax na lool. Tey danga yaa ngi dugg ci wàllum xam-xam.
Waaw.
Bayre de baax na moom, waaye
Nit ñi dañuy fàtte souvent ne Serigne Mara Niass ci loolu la gën a liggéey ci
Waaw. Laa ilaha illallah. Man xanaa xamoo ne ku ma defal jaaro wala ma sangat la wala ma seetal la, yow am nga sens bu rëy. Moo tax ma ne ku say mbir nër ta baax, Yàlla boo ma woo, Yàlla boo ma jot. Sëñ bi, xol mooy ñaan ak jarabu xam-xam teg ko fu wér. Te gaa yi bu dul dara, nga baal ma ci wax ji, dama leen a gën a seet xol de. Barke yoon moo tax bañ dalee gis sëñ Mara mbiram dana daanu ba tey, Yàlla di ma gën a aj ci seen kanam. Ku ne jaar na fi nag ngir ne sëñ Mara nangam, tey la Yàlla suñ borom gën a dimbali sëñ Mara. Man xanaa xamoo ne samay soppe moo ëpp ci Sénégal. Macha Allah. Man Yàlla moo dogal loolu ci sëñ Mara. Sëñ Mara boo ko gisee da nga koy bëgg. Loolu xam naa naan ah sëñ Mara loolu bayre la. Déet, du bayre, xol bu set la.
Ba pare dégg naa sa patient yi ñi seetlu ci yow, da nga leen di dalal, wax dëgg Yàlla.
Ma ne gis nga, man li may def laqatuuma ci. Bu ma lay seetal ba Yàlla dogal ma gis sa mbir, war la seetal sa ay yëf. Bu ma xoolee sa mbir xam ne yow miy jubluwoo sëñ Mara sax sa man nag mbaal ma lu ma tële tële war naa xam nit.
Dëgg la.
War naa xam ak ceet kii ba xam yàlloo na mbir wala kii may seetal wala kii nangam. Moo tax ñaar ñi la ma Yàlla gën a wan ci àdduna seeni mbir, muy mbiri Macky ak mbiri Sonko. Ñoom ñaar Yàlla daf maa wan seeni mbir.
Mbiri Amadou Ba gisoo ko moom?
Amadou, yow nag da ngaa bu ma wax loolu, bu ma wax loo waaye.
Sëñ bi, Bu ma la divertir.
bu ma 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 saagaloo waaye.
Déet waay.
Ah yow da ngay wax, da ngaa yabaate nit, da ngay wax wa da Non, bul provoquer man bul.
Mais sëñ bi kooku Kooku candidat la?
Non, man aw ma, c'est que danga may man.
Mais kooku candidat la, sëñ
Sama candidat, demal nga jël photo bi nga xool. Gaa yépp ci Bassirou la ñuy teg bët. Li Yàlla def foofu la ko def. Ngay wax loo nit, da ngay provoquer nit ba ci kum xamut.
Nangu xamuloo. Xamuloo Amadou Ba.
Barke alxuraanul karim, xaw ma ko. Alxuraan laa la giñal.
Waaw.
Ah oui, xaw ma ko, man xaw ma ki may laaj.
Yàlla xam na ne ku dul président Ousmane Sonko, Sonko àgg naa ci moom foo xam ne balaa ma moo mën a xam ne lii may wax dëgg la. Tey ñu ne ah, benn bakkan lañ soxla ci élection yi. Kon ñi bëgg a gis sëñ Mara ñëpp, dinaa tëdd ñu ne tëqit sama bopp. Barke Serigne Saliou Mbacke mi ma yaakaar, président Ousmane Sonko àgg na ma foofu man. Kii ku ko xam doo xam keneen. Sonko ku ko bëgg doo bëgg keneen. Ku ñam Sonko doo ñam keneen. Kon nag doyloo ko doon jot na ci xarnu bi.
D'accord.
Nga may wax Sonko ci xol, leneen da cee xajul.
Ñu
Nga may ñëwal leneen di ma divertir, di ma wax loo.
Ñu tempérer jataay bi.
Tempéré amu ci, parce que yow bëggoo xaw ma luy tempéré.
Apaiser waxtaan bi si.
Man aw ma, non, man lu dul Sonko aw ma ci defar, aw ma ci yàq.
D'accord.
Nga may wax loo ay wax yi.
Baal ma. Ñu
Matar Kañaak. Non.
Ñu jàll ci.
Yow nit nga koo xam ne, puisque maa ngi woon di waxtaan ci xam-xam.
Vraiment.
Di waxtaan ci mbiri adduna bi, dalal nit ñi, ñu focus ci campagne noqu national yi laa bëgg ñu wax ci. Waaw, noq national, incha Allahu rabbi, bureau yi zéro yi dana ci bari ak un tappat tappat ji ba 3 heures du matin. Yooyu loo war a wax. Ah waaye sëñ bi, focus.
Alors donc focus, maa ngi jéggalu ci question bi ma la laaj. C'est vrai que
parce que heure boo ñëwee, Sénégalais yépp danañ xam ne yow da nga ñëw uniquement tey pour ruube, te man taluma nekk fii di ruubante.
Donc vraiment maa ngi jéggalu ci tur boobu nga xam ne bëggoo ko dégg, donte xamuloo ko, nee nga.
Ah Xaw ma yooyu.
Lac de Guiers mbër actuellement.